Sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall. Yéen waa Yaatal TV rek, yaa waa Yaatal TV, tey nag ñoo ñëw na fii si Touba Mbacke Kajoor. Jëmm jooju ngeen di jàkkal tey moo ñu fa teewal, muy Soxna Ada Baye Fall. Mbacke Kajoor nag, bu ñu leen ko waxee, seen xel dem si yoonu murit. Yoonu murit nag mel na ni maam Cheikh Ibrahima Fall tey foofu la defoon lim lépp loo xam ne fa la ko defee tey ci yoonu murit. Bon nag tey ñi toog fii si Mbacke Kajoor tey, Soxna Ada nag moom fu dëkk xew liggéey am rek, maanaam day bëgg liggéeykat yi bëgg, liggéeykat yi regg, liggéeykat yi nekk passif. Bon nag tey ñu ngi fii si Mbacke Kajoor ci kulaas bi nga xamante tey mooy barab bi nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall fi la fekkoon Serigne Touba, joxe fa boppam ak ñu baree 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 bari. Buñ ne Mbacke Kajoor nag, maanaam mën nañ laa wax ne histoire la si yoonu murit. Jëmm jooju tey moo ñu fa teewal mi Soxna Ada. Ngeen ànd ak waa Yaatal TV. Yaatal TV nag bëgguñu ngeen tardé dara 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 loo xamante luy jëriñ murit la. Bon nag ngeen ànd ak waa Yaatal TV fii si Touba Mbacke Kajoor. Mbacke Kajoor nag dafa nekk histoire si yoonu murit ba lu bëri mënees su ko fay leeral sax, waaye ñu leeral leen li nga xam ne tey moo fay bëgg a xew ci le 19 décembre 2020 fii si Mbacke Kajoor. Mooy mel na ni tey dañuy kuule barab bi nga xamante ni mooy barab bi Sëñ Touba daan toog tey di fa jaamoo Yàlla ba sëñ Cheikh Ibra Fall fekk fa ak ñu baree baree bari. Tey fi Cheikh Ibra Fall jébbalu, ñu koy wax Gis Bamba. Tey nag dañ doon def kulaas ba tey di yeesalaat barab ba tey, di ko def si ndigalul sëñ xalifa bi nga xam ne moo fi nekk, mi def ko si ndigalul ma ki nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibra Fall. Ginnaaw bañ joxee liggéey bi sëñ Babacar Mbow, nga xam ne moom itam dara da ko ñurul lu sëñ Touba ak liggéey seen maam Cheikh Ibra Fall Lamp. Sëñ Babacar nag dem ba nekk ne ñu ngi toll si kulaas bi, sëñ Babacar woo murid yi pour ñu dem jàppale ko si ñu def kulaas bi tey. Kulaas bi tey nekk tey ñi ngay jàkkale mooy sëñ Bàcc mi nga xam ne tey moom la sëñ Cheikh Ndigal tuddee sëñ Bàcc Ngàcc. Tey kii itam di soxna si sëñ Cheikh Fall borom ndigal, ñu koy wax soxna Ada Baye Fall ak murid yi. Tey ñoom itam ñu ngi tey mel ni ndékki yi nga xam ne gars yi kuule tey moom la ñu war kii soxna Ada moo ko jiite ànd ak délégation am tey war koo jox murid yi, ñoom itam ñu xéewloo ko ci Touba Mbacke Kajoor. Ngeen ànd ak waa Yaatal TV nag nga xam ne bëgguñ dara dara. Képp koo xam ne am nga lu baax wala bëgg nga lu baax tey, boo amee sab xarit wala nga am sa àndandoo wala nga am sa dëkkandoo, donc ko war a wax mooy dee leen wax gars yi ñuy dugg si Yaatal TV di abonné tey aimé, da si am solo. Yéen ñi nga xamante yéen a ngi bëgg a xam Bamba, yéen a ngi bëgg a xam maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ngi topp fépp di ànd ak yéen rek di gëstu rek loo xam ne day jëriñ murid yi, day jëriñ taalibe yi rek. Ñun waa Yaatal TV tey di leen ko bëgg andil. Moo tax ñi leen di wax képp koo xam ne xam nga Yaatal TV, fexeel nga xam ki xam Yaatal TV, waaye da nga xam loo ko Yaatal TV mi dem fa di abonné di aimé, da si am solo. Yéen ñi nga xamante tey yéen a xam Yaatal TV, yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg Yaatal TV, yéen ñi nga xam ne yéen a xam sa Yaatal TV, fexe leen seeni xarit ak seeni soppe xam ko, fexe leen seeni xarit seeni soppe bëgg ko, fexe leen seen xarit seeni xarit di ko bàyyi xel. Bon nag buñ ko bàyyi xel gi nag mooy saa bu ngeen duggee di leen abonné te aimé, di ko siiwal gars yi di ko jéem a xam, da si am solo lool. Yéen a ngi ànd ak soxna Adama moom itam, gis nga ko ndékki yooyu ngeen di jàkkaarloo tey mi ngi noonu tey defar ne ko ba jekkal di waxtaane ni ñu ko war a joxee murid yi tey fii si Touba Mbacke Kajoor. Mbacke Kajoor nag bu ngeen demee sëñ Cheikh Ndigal Fall mu baax ma, sëñ Cheikh Ndigal Fall mu bëgg lu baax ma, am na fa kër gu mag a mag gu nga xam ne moo yiif ngi gis Bamba, buntu këram sax ngi gis Bamba ma nga fa. Te foo dem itam di fa fekk aw nitam si liggéeyu Serigne Touba ak Cheikh Rafal. Sëñ Cheikh Ndigal moom dara da ko ñor lu dul liggéeyu Serigne Touba ak Cheikh Rafal, nga xam ne foo dem di nga ko fekk wala nga fekk fa nitam wala nga fekk fa loxoom. Te ñu ko ngoy seen tey mi taxaw mi soxna Ada tey moo ñu teewal Mbacke Kajoor. Image yu am solo yi tey moo ñu ko yónnee, image yu li am solo li muy ndékki itam moo ko fay joxe tey. Kon nag ngeen ànd ak waa Yaatal TV tey ngeen siifuraat affaire bi nga xamante tey moo xew Mbacke Kajoor muy kuulaas tey, ngeen bàyyi ko xel. Rendez-vous ci kanam tuuti ngeen xool gaa.
Maane waa Yaatal TV ñëw nañ Guigis Bamba ci coulage bu mujj ci biir coulage bi nga xam ne moom la ñuy liggéey fii Guigis Bamba ci Maam Cheikh Fall jébbaloo ci Serigne Touba. Waaw, ñu ci ànd koog nag waa Kër Baye Babacar Mbaw, waa Touba TV. Waaw, axlu Serigne Cheikh Fall borom digal, Yaatal TV. Waaw, waa Yaatal TV ñoo ngi leen di siyaar, di leen bége, di leen xamal ne ñoo ngi leen di jëlal reportage bi. Waaw, fii nga xam ne mooy Guigis Bamba. Waaw, coulage bi nag moo mujj nag, moo mujj ci liggéey bi. Waaw, axlu yëpp ñëw nañ, Baye Fall yëpp ñëw nañ, jaajëf góor yàlla yaa ngi nii. Waaw, waa Yaatal TV ñoo leen di jël ngir xam ne liggéeyu Cheikh Babacar Mbow daa war a law, daa war a saawaan baawaan. Yaa ngeen jëf. Waaw, kon liggéey baa ngi nii, góor yàlla yaa ngi nii, coffre nan ba pare, ñoo ngi nii. Waaw, soxna Ada Ba yaa ngi yaay baax. Waa Yaatal TV, kon léegi liggéey baa ngoog. Waa Yaay Faal yaa ngi nii, barki Maam Cheikh Fall, Yaay Faal yaa ngi nii. Dinaa ba ci kalamee tuuti dinañ leen demal ci jëwrin ji muy sëñ Babacar Mbow, demal leen ci Maam Cheikh jëwrin nga xam ne moom mooy jëwrinu liggéey bi. Waaw, Yaay Faal yaa ngi nii, gis na ñoom ñooy jottali de, barke Maam Cheikh Fall. Waa Colobane, waa xool leen ci liggéeyu Cheikh Ibra bi waaye. Waaw, kon waa Yaatal TV ñooy jël bis bi tey muy coulage bi mujj ci liggéeyu Cheikh Ibra bi ci Guigis Bamba, Mbàkke Kajoor. Yaay Faal yaa ngi nii, waa ko sëñ Cheikh Fall ndigal yaa ngi nii. Waaw, soxna Maam Jaara Mbay, soxna Maam Jaara suñu doom. Waaw, waa Yaatal TV ñoo leen di jël. Waaw, muy Yaatal TV bu Pape Mané, di ñaan sëñ Cheikh Fall borom digal yàgg fi tewee. Kon liggéey baa ngi noonu. Waaw, noo ko gisandoo, xam naa ba ci kalam incha Allah demal leen ci góor yàlla.